Waxtaanu suba, waxtaanu suba, waxtaanu suba, waxtaanu suba.
لا إله إلا الله وحده لا شريك له.
Waxtaanu suba jataay la bu leen rajo Kepar FM di baaxee suba su ne, di ci dalal kenn ci boroom xam-xami lislaam yi, muy waxtaan ci tomb yu fasantikoo yoo xam ne dana jëriñ jaam bi ci bëccëgam bi yépp.
يا نفس توبي وارجعي.
Saa yoo yeewoo, war nga am lu lay gindi, di la leeralal sa yoonu jëm ci borom bi subhaanahu wa ta'ala. Ànd leen ak rajo Kepar FM suba bu ne bu 7 heures jotee, maanaam 7 waxtu ci suba, ci jataay bi ñuy woowee waxtaanu suba.
وإلى الحساب.
Defal waxtaanu suba fii ci rajo Kepar FM muy sab yóbbal bis bu ne, bis bu ne.
وإلى الحساب فأهبي، الحشر حق فاخشعي. قبل الممات فإنه يوم الرجوع لترجعي.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala rasulihi al amin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Yéen mbokk yi ñuy déglu ci waxtaanu suba ci rajo Kepar FM 99.7, seen mbokk Ibrahima Khalil Lo mu ndaw moo leen di nuyu, di leen ñaanal Yàlla suba ak jàmm, di ñaan Yàlla Yàlla def jàmm ci réew mi, def fi naataange ak i xéewal.
قبل الممات فإنه يوم.
Mbokk yi, bii mooy waxtaanu 428, muy numéro 428 ci waxtaan yi nga xam ne moom lañ jagleel ndaka la jaam bi def ba bokk ci xarit borom bi tabaraka wa taala. Ñoo ngi woon ci waxtaan yi nga xam ne ci la ñuy leeral ndaka la yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daan jullee. Leeraloon nañ lu aji ci Fatiha, ndaka la ko daan jànge. Bu daan jàng Fatiha ba pare it daf ci teg aw saar. Saar woowu léeg-léeg mu guddal ko, léeg-léeg mu digg doomu, léeg-léeg mu gàtt. Daana biral moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci jullik suba ci ñaari rakkaay yépp. Lim ci daan jàng daf koy biral. Ndiki noonu ñaari rakkaa yi njëkk ci jullik timis ak ñaari rakkaa yi njëkk ci jullik gee. Jullik tisbaar moom daf ko daan yalu. Ndiki noonu jullik takkusaan ak ñetteelu rakkaa ba ca jullik timis ga ak ñaari rakkaa ya mujj ci jullik gee ga. Rakkaa yi nga xam ne daf ci daan yalu, saxaaba yi daanañ xam ne mi ngi ciy jàng ci niñ gisee sikkim bi ni muy yëngutoo. Xam nga ne ko am sikkim buy wax sikkim bi day yëngu. Léeg-léeg it daana leen ci dégtal ay aaya, maanaam toll ci ab aaya xaw a waxaale ci kaw bañ xam ban aaya la daan jàng léeg-léeg. Jullik àjjuma moom daf ko daan biral. Ndiki noonu jullik korite ak jullik tabaski ak jullik baaw naan ak jullik buñ jàppee jant bi wala weer wi, yooyu yépp daf ko daan biral. Amma julli guddi gi nag léeg-léeg daana biral, léeg-léeg daana yalu. Daana def bu fekkee ne ci kër gi la nekk, këram, buy jàng léeg-léeg mu koy xaw a yëkkati ba ñi ci biir néeg beeg yooyu di ko mën a déggaale. Léeg-léeg sax daana ko gën a yëkkati lu gën a kawe loolu ba ñi ci bitim néeg bi di ko mën a déggaale. Mas naa génn guddi Mu romb Abubakar muy julli, boobu Abubakar mi ngi ci këram di julli, waaye nag muy suufeel kàddoom. Mu romb Umar ibn al-Khattab muy julli, moom yëkkati kàddoom di biral bu baax. Bañ tasee fa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko: yow Abubakar, romb naa la ngay julli, suufee ngay suufeel sa kàddu. Abubakar daan ne ko: man di ka may digtal, ka may déyanteel déggal naa ko, mooy la may wax ma ngi koy dégg, muy Yàlla. Mu wax Omar ne ko: dama laa romb te yow ngay yëkkati sa kàddu, maanaam loolu da koy laaj. Mu ne ko: yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dama koy def ngir yee kay nelaw, ma mën a dàqit seytaane, maanaam ngir daal gëmmentu mën a dem, mën a dàqit seytaane. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal ne: yow Abubakar, yëkkatil sa kàddu tuuti, daal di wax ne: yow Omar, suufeelal sa kàddu tuuti. Maanaam ku ci ne ci ñoom mu digal ki doon yàllu ba mëpp ne ko gën a la yëkkati sa kàddu tuuti, digal ka doon yëkkati bu baax ne ko gën a la wàccee tuuti. Waaye nag loolu noonu day dellu ci biral googu, bu fekkee ne maanaam lor kenn nekku ci, maanaam nit ki di jullee foo xam ne biir këram la, moo ko njabootam doo nga ci nekk, bu biralee du yàqal kenn, ñaare borom kër gi njabootam, loolu yooyu ay lor amu ca, boobaa mën naa xaw a biral. Rawatina sax bu dee ne ko yar njabootam ba nga xam ne njaboot ga ñoom it dañuy jug di julli di ànd ak moom. Waaye nag bu dee nit ki nag dafa nekk foo xam ne moom bu biralee daf leen di yàqal wala mu di leen ca lor, boobaa nag moom Yàlla doo nga fa sës. Masalan koo xam ne dafa bokk ak néeg bi ñeneeni nit, te mu bu dee day biral da leen di lëjël, amaana sax ñu rus ko wax te fekk da leen di lëjël, boobaa moom yàllu moo fa sës, na yàllu ba nga xam ne kenn du xam ne sax mu ngi julli. Kon nit ki bu nekkee ci këram moom ak njabootam, moom soxnaam ak doomam kese, ba loolu atteem du bokk ak nag bu nekkee ci bitti, nga xam ne fi mu nekk da koo bokk ak ñeneen. Masalan koo xam ne néeg bi mu nekk moom ñeneen ak ko bokk dëkk fi, comme ñuy luye, wala bokk fii mu nekk daal xam na ne moom bu fi birelee kàddoom dana am ñum lor, boobaa moom la fa sës mooy wax ndànk. Amaa bu dee moom doo nga nekk nag foo xam ne moom masalan moom doo nga fa nekk, bu biralee it kenn ku ca lor amu ci, amaana sax kenn du ko dégg. Wala boog foo xam ne moo ko soxna am ak ki doomam rek fa nekk, te ñooña yar na leen ba nga xam ne ñoom dañuy jóg sax di julli di ànd ak moom, boobaa mën naa biral. Kon daal ci gàttal loolu day dellu ci bu dee lor amu ci, waaye bu dee ne am na kenn kuñ ci lor, boobaa na ko bàyyi. Même bu doon ne masalan njabootam ci boppam loolu da leen di lor, boobaa na ko bàyyi, parce que luy lor rek moom nit ki da koy bàyyi. Moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu daan jàng ci biir njàng mi ay saar yu wuute la daan jàng. Jullik fajar ñaare moom da ko daan gën di guddal, teg cee jullik tisbaar. Jullik tisbaar ñaare ay fanweeri aaya la ci daan jàng, maam ci rakka bu njëkk bi. Deuxième rakka bi mu xaaj ko, masalan jàng luy tolloog fukki rakka, fukki aaya ak juróom, comme yu mel noonu, noonu la daan def. Jullik tàkkusaan moom da ko daan gën a gàttal, masalan premier rakka bi mu jàng fukki aaya ak juróom, noonu la ko daan defee, maanaam à peu près. Léeg-léeg nag daana gën a gudd, léeg-léeg mu gën a gàtt. Jullik timis léeg-léeg mu jàng ci lu xaw a gudd, léeg-léeg mu jàng ci lu xaw a gàtt, yépp sax na. Julli gee Moom it noonu ci ñaari rakka yi muy julli avant fajar, avant julli suba, mooy ñaari rakkaay fajar yi. Loolu léeg-léeg daana ci jàng qul yaa ayyuhal kafirun ci rakka bu njëkk bi ak qul huwallahu ahad ci ñaareelu rakka bi. Léeg-léeg nag daana ci jàng yeneeni aaya. Ñaari rakka yim daan julli bu jullee timis ba pare, yooyu it daana ci jàng qul yaa ayyuhal kafirun ci rakka bu njëkk bi ak qul huwallahu ahad ci deuxième rakka bi. Amma julli guddi gi moom léeg-léeg daana ko guddal lool ba mu ëpp, di tari ci saar yu mag ye comme Baqara, teg ci Al Imran, teg ci Nisa. Léeg-léeg nag mu xaw koo gàttal, léeg-léeg mu diggu doomu. Ñu xam ne julli guddi moom comme que nit ki moom doo ngay julli, boobaa nag ci moom lay dellu. Bu ko neexee mën naa julli lu yàgga yàgga yàgg, bu ko neexee sax guddi gi yëpp mu taxaw rek, bu ko neexee nag mu diggu doomu, bu ko neexee mu gàttal. Waaye bu dee nag nit ki moom day jiite mbooloo ma, booba moom lam man rek mooy xool ña gën a néew ca mbooloo ma muy roy ci ñoom, maanaam muy julli julli goo xam ne dana arrangé ñooña. Waaye bu fekkee ne mbooloo mi ñu néew de doole da cee nekk, ay màggat wala yu mel noona, muy fay julli julli yu yàgg, bëgg a tari saar yu guddi yi, boobaa da leen di lor. Loolu mën na koo indil ay jafe-jafe. Waaye julli guddi moom kenn tënku ci nit ki, parce que mooy moom dong mooy julli. Bu ko defee mën naa julli lam bëgg a julli, bu ko neexee sax mën nañ tari 10 isib ci par rakka, lu mu tari baax na. Ci julli guddi googu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daana wax ne ku jullee ci guddi gi 200 aaya dañ koy bind mu bokk ci alqaanitiin almuxlisin, mooy jaamukatu Yàlla yu sellal yi. Daana waxit ne ku jullee guddi 100 aaya kooku moom duñ ko bind mu bokk ci ñi sàggan ñi. Kon kuñ bindal ne guddi gii day jullee nga ci luy tolloog 100 aaya, moom bokkoo ci ñu sàggan ñi. Bu matee 200 aaya nag boole nañ la ci jaamukati Yàlla yi. Kon loolu jara bàyyi xel la, nit ki di fexe bay jullee lu man 200 aaya ci guddi gu jot, ndax ñu koy mën a boole ci alqaanitiin, mooy ñi nga xam ne dañuy jaamu Yàlla lu bari. Bu mënee fexe nag ba du mànkil 100 aaya yi, ndax muy bañ a bokk ci alxaafiliin, mooy ñi nga xam ne dañoo sàggan. Amaa nag mu fexe moom ba bàyyi julli guddi, nga xam ne du julli guddi complètement, kooku moom sàggante gu mag a mag a mag a mag la. Kooku maanaam nit ki da cee war a góorgóorlu nag fexe ba bokk ci li muy def, maanaam programme am bi nga xam ne moom dara mënta tax mu di ko bàyyi, mooy di julli guddi kem kàttanam. Bu fekkee ne gis na ne mën naa bàyyi ba waxtu wu mujj wa ci guddi ga mu julli, boobaa waxtu woowa gën. Bu dul loolu yi ne koy julli avant muy tëdd. Masalan ñi nga xam ne seeni liggéey dafa diis, wala ñu yendu ci naaj wi wala yu mel noonu, ñooñu bu ñu tëddee seeni nelaw day diis, day jafe ñu jugaat. Bu ko defee mën nañuy julli lañ bëgg a julli door a tëdd. Waaye bàyyi noonu rek nga xam ne julli guddi moom bokkatul ci sa programme, te nga ne da ngaa bëgg a doon ca borom garaad yu mag yi fa Yàlla, ah loolu nag moom day daal di dugg nag ci nax sa bopp. Ci julli witar gi, bu daan witar muy safaa bi ak witar bi, daana tari ci julli ci rakka bu njëkk bi ci safaa gi muy sabbih isma rabbikal a'la, ñaareelu rakka ba mu tari ci qul yaa ayyuhal kaafiruun, ñetteelu rakka ba mu tari ci qul huwallahu ahad, léeg-léeg mu dolli ca qul a'udhu bi rabbil falaq ak qul a'udhu bi rabbin nas. Maanaam kon ñetteelu rakka bi daana ci jàng qul huwallahu ahad kese, léeg-léeg daana ci jàngandoo ñetti saar yi muy qul huwallahu ahad ak qul a'udhu bi rabbil falaq ak Qul a'udhu bi rabbin nas. Waaye nag loolu tekkiwul ne loolu rek la daan jàng ci witar bi de. Am na bis mas naa witare 100 aaya ci suuratu Nisaa. Kon loolu day tegtale ne bu witaree lee baax na, waaye bu jàngee leneen it baax na. Ci jullig àjjuma daana def léeg-léeg mu jàng ci rakka bu njëkk bi suuratul jumaa, bi ci des iza jaakal munafiqun. Léeg-léeg mu jàng ci rakka bu njëkk bi suuratul jumaa, bi ci des iza hal ataaka hadisul gaasiya. Léeg-léeg nag mu jàng ci rakka bu njëkk bi sabbih isma rabbikal a'la, bi ci des hal ataaka hadisul gaasiya. Amma julli korite ak julli tabaski moom léeg-léeg daana ci jàng ci rakka bu njëkk bi sabbih isma rabbikal a'la, bi ci des hal ataaka hadisul gaasiya. Léeg-léeg mu daan jàng ci rakka bu njëkk bi qaaf wal qur'aanil majid, bi ci des iqtarabati saa. Amma julli néew moom rakka bu njëkk bi fatiha la ci daan jàng, fatiha ndiki noonu aw saar sax na ne léeg-léeg mu jàng ci boole ci aw saar ci rakka bu njëkk bi. Yi ci des nag ñaanal ci faatu la. Kon incha allah fii la ñuy yemandi ko, buñ ñëwaatee daal di àggale. Subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilayk.
يا نفس توبي وارجعي وعن الهوى فترفعي. يا نفس توبي وارجعي وعن الهوى فترفعي. لله حمدا فاشكري، لله حمدا فاشكري.
وعن المهالك فارجعي.
يا